Sonko. Gaa yor nañu oto de, waaye amuñu ay nit. Ndeysaan, lu mat 50 oto fi, mais ay nit nekkuñu fi, ay nit. Waaye ji am na nga ndey oto, waaye amul ay nit. Amul ay nit de, am na ay nit. Sonko. Amuñu ay nit de, am nañ ay oto waaye amuñu ay nit.
Kii di Ousmane Sonko moom nag, gannaaw ba ñu ko invité fële ca Walfu TV ni ki démb, moom nag daal dina yëkkati ay kàddu. Moom nag la mu xamle, bu ñu amee majorité fële ca Assemblée nationale, bokk na ci li ñuy njëkk wote képp koo xamante ni nag jëloon nga fi alal ci nguuru Macky Sall, loolu nag da nga ko daal di indi. Moom Ousmane Sonko loolu daal di xamle gannaaw ba ñu ko invité fële ca Walfadjri ni ki démb. Moom nag loolu daal di xamle gannaaw ba mu jàkkaarloog ñi nga xamante ni nag ñoo di Sénégalais yi, waxtaan ak ñoom lu jëm ci wàllum réew mi, waaye it lu jëm ci wàllum élection législative yi. Lam ca toftal nag, képp koo xamante ni nag jëloon nga fi alal ci nguuru ku Macky Sall nag, bu ñu amee majorité fële ci Assemblée nationale, loolu nag da nga ko daal di indi, moom Ousmane Sonko. Ba tey ci wàllum xibaar, ki nga xamante ni nag moo di Cheikh Yérim Seck, gannaaw ba ñu ko invité fële ca 7TV ni ki démb, moom nag daal dinay àddu ci élection législative yi nag. Ki nga xamante nag moo di Barthélémy Dias, moom nag bu dof dofloo ba ñàkk li nga xamante ni nag moo di élection yi, moom nag dana ñàkk li nga xamante ni nag moo di mairie bu Ndakaaru. Moom Cheikh Yérim Seck loolu daal di xam ne moom Barthélémy Dias nag na def kéemtalaay kàttanam pour ñàkk li nga xamante ni nag moo di élection yi, ndax kat ñi nga xamante ni ñoo di waa Pastef, bis bu ñu amee majorité fële ci Assemblée nationale, kii di Barthélémy Dias nag dana ñàkk maire bu Ndakaaru. Moom Cheikh Yérim Seck nag loolu la daal di xamle gannaaw ba ñu ko invité fële ca 7TV niki démb. Moom Cheikh Yérim Seck